Salaamaaleykum, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci parole de Cheikh Talif ci Tektal TV ci YouTube bi, di leen wax ne da ngay gis góor ñu bari ñuy ndamoo: man sama gel wala sama soxna moo may defal, man du ma financé ci jigéen, man du ma def nangam ci jigéen. Gis nga nit ki ni mu bëgg a mel rek lay reefe di ko wax. Nan bàyyi xel loolu. Yow kenn laaju la yaa ngi def ci jigéen, nga koy waxal sa bopp. Ah, ban sens la am? Di leen wax nag, fexe ba am di defal jigéen moo gën nga sàggan ba ñu yor jigéen di la defal, parce que jigéen bu la jigéen da laa war a sagoo, parce que nag bu la munul sagoo nag, bu dee moo lay defal, bu la sagoo rek sago bopp, ndax day xaw sa sutura. Sama far bi de lii laa koy defal, sama jëkkër de lii laa koy defal. Bu waxee làmbaay am góor yi nga xam ne que xaw may féeg lan xaw ma di ndamoo sama soxnaa may defal ni mel na yaa important. Yow munoo rafet ba dàq fi, munoo njool ba sut fi, munoo ëpp ba gën fee rëy, munoo fee gën a baax. Kon jigéen bi bu lay noo mel, ah, nit bu la Yàlla booleem da ngay jéem te Yàlla tax. Góor yi ndamoo daal laa ñëwoon ak yéen ci parole de Cheikh Talif di wax ne te góor jigéen bi lay jox dafa jëlee sa moroom jigéen jox la, xaw ma bég na ci moom, bégul ci moom, wala jàdd nañ yoon, wala tamit bu dee dafa jëlee sa moroom góor jox la, xaw ma da koo nax jox la, bu mu ci mën di doon baaxul. Kon góor ñi laay waxal, gëm leen seen bopp te xam ne am di joxe moo gën xaar ñu lay jox. Jaajëf.